Man sama benn xarit ndeysaan bu may doon jaay ay oto, dama dem ci garage am fekk ko jaay oto, ma mu ñëw di ko tooñ. Rakkam bi ndeysaan, ma ne ko pourtant foofu laa doon jëndee, parce que man aussi je suis dans la location, je suis dans beaucoup de choses. Mu ne ma ne ko yéen taay jaayu leen. Mu ne ma waa baax na, jaayuñu, wante lu ma neex man ci dëkk bi fu mu nekk nii mooy chaque jour ma dégg jàpp nañ diw. Ma tiit.
Lu tax?
Xam nga lu tax ma tiit? Parce que nit kenn du yéene nit kaso. Est-ce que tu comprends? Comprends?
Parce que yow def nga kaso, xam nga li fa xew.
Non, da ko du sans mais du loolu. Nit kenn du yéene nit torox. Yàlla suñu borom moo ko wax. Nit kenn du yéene nit safaan musiba. Comprendre nga? Ma xam ne kii client am laa woon. Ma indil ko ay client ñi nekkoon ay client am. Tey mu ne jaayul ay oto, kontaan na, mooy jaayul oto de. Dëkk bi doxul, nee na moom dëkk bi doxul. Mais lu ko neex jamono ji dëkk bi mooy chaque jour mu dégg diw jàpp nañ ko.
Est-ce que waxeewu ko ci côté positif? Le fait que ñi ñu jàpp ni dañu jalgati, ñi ngi leen di teg loxo.
Xam nga Xam nga déggoo ma de, man xam nga lekkuma, mais lu ma neex mooy jaayatuma oto, mooy dëkk bi doxul, d'accord naa. Mais lu ma neex jamono ji mooy ñi ngi jàpp ay nit. Est-ce que comprendre nga? Man ça veut dire que man mi di wax ak moom ci kanamam, jàpp na ne man oto yi ma fa doon jënd dama doon sàcc xaalis di ko jënd, ça veut dire man suba dañ ma war a jàpp. Est-ce que comprendre nga? Ma ne dëkk bi bu ñu demee ba tollu foofu, ça veut dire que war nañu xoolaat suñu bopp. Mooy lan? Ndëppaat dëkk bi. Mooy lan? Degré de soxorte bi, degré de iñaane bi. Gis nga man tey je te donne un exemple tey ci deniers publics. Tey pourtant Pastef jël nañ suñu deniers publics 5 milliards.
Ah oui.
Jël nañ 5 milliards. Jël nañ suñu xaalis, teguñu ko fenn.
5 milliards.
Mooy yu ministre bi nu mu tudd sax.
Ministre de la femme.
Xam nga nu mu tudd, damay fàtte turam sax.
Yi ñu jagleel.
Non, may ma Teguñu ko fenn.
ñi loru woon. Ah, loolu fu ñu jëlee deniers
Dama ne c'est le détournement deniers publics. Teguñu ko fenn.
Mais Mais ñooñu jàppoon ni mérité nañ ko avec tout ce qui s'est passé, tout ce qu'ils ont perdu, rawatina ñi nga xamante ne ay cas grave la ñu.
Xamul tax.
Loolu fallait que ñu jox leen ko ngir soutenir leen.
May ma, dama ne justice moo am droit indemniser ay nit. Ay nit mënuñu fee nekk yàkkal Sénégal lu toll ni 250 milliards, parce que il faut que aussi tamit nit ñi di wax ñu ne non, ñii sàcc nañ 1 milliard, ñii sàcc nañ 50 millions, mais Pastef balaa moo ñëw ci nguur gi, il faut sénégalais xam ne Pastef yàq na lu toll 250 milliards état bi. Léegi ñu yàq lu toll 250 milliards, ñi ñëwaat pouvoir jëlaat suñuy 5 milliards jo dam ndàmp leen, muy trois, muy 255 milliards. Xam ngeen loolu lu mu toll? Li ñu ne la ñu teg ko fan ci ay caaxaan, ci ay tappale, parce que lan? Justice rek moo mun a taxaw ne Aïda, yow yaa tooñ.
Loolu na Du indemnisation, loolu jàppandal la bu ñuy indil ñi loru te seeni cas grave.
Aïda, dañ laa tooñ. Dama ne bu ma nekk.
Li ci des yoon moo koy réglé.
Aïda, dama ne loolu amul fenn, xamul tax.
Ay nit danoo faatu woon ci réew mi. Ay lu ne yàq fi si réew mi.
Dama ne ñi fi.